Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Diamaguène, plus précisément ñoo ngi ko ñu Darou Salam, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Billy Boy numéro 2. Moom laa ñëw seet si, pensionnaire de l'école de lutte Bosco Sow, le poulain du coach Pathé. Moom laa ñëw seet si, le poulain de Zé Baye Fall. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër la moo xam ne dafa yàgg sonn ci làmb, nekk ci yoon bi di ko ñafe depuis des années, des années, des années, gëm boppam. Comme j'ai l'habitude de le dire, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko bu baax a baax a baax. Billy Boy numéro 2, école de lutte Bosco Sow, mooy sama invité tey. Billy, maa lay ziar.
Maa ngi lay fay, Seexuna.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi si kawam saa su nekk.
Billy Boy numéro 2.
Waaw.
Bu Géejawaay wala bu Diamaguène?
Non, bu Diamaguène.
Bu Diamaguène wala bu Ndakaaru, bu Sénégal?
Waaw, bu fépp daal.
D'accord. Benn instant, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, di wax ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur. Di sant sama sëriñ, sëriñ Koso Mbacke, gaynde ak borom daaru. Di ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di sant sama gaay yi nga fi fekk.
Mafia bi.
Mafia bi. Di nuyuwaat sama ñaari waajur bu baax, di nuyu suma yaay tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu suma rakk Mansour Usine Doole, Zé Baye Fall, Amana Tafa, xam nga Babacar Baye Zal, gaay yëpp maa ngi leen di béggee daal.
Ñëpp.
Ñëpp.
Mafia bi.
Mafia.
Baye Fall yi. Mais sa koñ bi dafa mel ni dafa bëri ay Baye Fall de.
Waaw, fii moom fii dëkk
Dafa mel ni gars yi Baye Fall bi la ñuy dund quoi.
Waaw, fii moom dafa yaatu quoi, bañ na ko boo demootul ba xamatoo fi nga jëm sax, fii nga jëm. Ñëw, gars yi dalal la.
D'accord. Fekk gars yi xam nga rek di ma romb dafa nice quoi benn instant.
Waaw, fii dafa bëri jeune quoi. Koñ bi moo ëpp jeune fii.
D'accord. Mais benn instant, bu ñu dellusee ci le jeune Billy Boy, man xam naa la bu baax, peut-être ñii seetaan ñoo la xam, mais man je te connais très bien. Moom bi ma lay xam ci làmb, jàpp naa ne boobu boo est-ce que am nga 10 ans sax.
Dëgg la.
Yaa may dégg, nekk xale bu ndaw teel a bëgg làmb. Yaa may dégg, mais sa histoire ak làmb fa la tàmbalee?
Non, man nag sama histoire ak làmb, dama doon jàng école. Léegi ba may jàng, xam nga écurie daara ji. Boobu ñu ngi wax écurie daara ji. Saa yu ma jàng Géejawaay.
Daara ji Géejawaay. Marché
Saa yu ma jàng ba wàcc rek, fa laay nekk di bëree. Benn waay juñ naan rawul, xam nga, gis ma may bëre, su may bëre noonu mu ne ma: "Yow yaay sama tooma quoi, xam nga yaay sama tooma."
Raoul.
Léegi loolu Numéro 1.
Raoul numéro 1. Voilà.
Noonu la ñuy def, mooy bëre saa yu ma ñëwee, xam nga, Yàlla def daal ma am si sañ-sañ bu baax. Mën si bëre waaw bu baax tamit. Kooku tamit rawul moomu, xam nga, di ma yóbbu ay mbapat. May prouvé di dem di dem, xam nga, ba tur rawul bi sax siiw. Ñu bëri xam ko. Loolu moo ma kii daal.
Loolu dugal ci làmb.
Loolu moo ma dugal ci.
Benn instant nga jógee écurie daara ji dem écurie Waalo.
Waaw, ba ma jugee écurie daara ji boobu maa ngi commencé liggéey sama atelier bu ñu naan atelier Turando. Su ma wàccee, comme boobu xale la. Su ma wàccee ma dem écurie Waalo. Gars yi suñuy entraînement fee, man may bëreeg booy foofu. Après si laay bëree di bërëntu di bërëntu noonu. Après sama yaay ñibbi si jàmm gën.
Mais jotoon nga adhéré écurie Waalo wala Mosoo fa adhéré?
Non. Adhéré wu ma woon.
D'accord.
Dama doon fontu noonu di bëree. Xam nga, mais benn es dama doon làqatu sama papa ak yooyu. Su may bëri ji damay làqatu, xam nga. Mais mère bi daal, comme te man moom sama yaay mooy sama xarit. Daanaka sama papa sama xarit la sax. Mais mère bi moom dañoo lonkoo c'est trop. Waaw, moo tax xam nga su may dem mère bi laay tàggu, xam nga, paa bi tamit dem ba à la fin xam ne kii dafa bëgg lii. Mu bàyyi ma.
Finalement mère bi moo ñibbi si jàmm gën.
Waaw, finalement c'est la mère bi ñibbisee jàmm gën nag. Fekk jàmm gën lu jiitu sama may nekk mbër la. Jàmm gën sama jiitu may nekk mbër la.
Foo juddoo?
Man maa ngi juddoo Géejawaay.
Géejawaay nga juddoo.
Géejawaay laa juddoo.
D'accord, après?
Si laay ñëw jàmm gën. Yàlla def ñu bëri nag. Mafia bi nii ngi leen gis nii du tey maak ñoom, loolu yàgg na. Ndax ñun ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Maag Zémi bokk nañ arab. Mais ñu bëri nag, xam nga, bu gisee dañ naan tay la ak yooyu noonu. Fii daanaka ñu bëri fii ànd bépp sama rakk la, ay Assane mu ndaw. Ñu bëri fii, comprendre nga. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay daal.
Ndeysaan. Benn instant, mais benn instant da nga changé turu Raoul, jël turu Billy Boy.
Billy Boy.
Billy Boy bu Waalo.
Waaw.
Mu nga tuddee sa bopp. Après loolu lu mu demee?
Waaw, Billy Boy moomu, xam nga, moom tamit mbër la, sama ñu koy sama rakku papa la.
Ah, sa rakku papa la.
Sama rakku papa la.
Billy Boy.
Billy Boy sama rakku papa la. Comme te dem na moom tamit mu gis ma may bëre, moom tamit muy bëre. Mu ne ma: "Léegi kaa ma jox la sa tur, kaa ma jox la sama tur." Ma dem sama papa ne ko: "Ah, man de damaa bëgg a nekk mbër te xama Billy Boy mii neen damaa bëgg a jox cirom, mu ne ma demal, yëfi góor la. Fekk boobu sama papa daa bëggoon ma jàng pour ma dem armée quoi.
D'accord.
Looloo indi turu Billy Boy bi tamit. Yàlla def mooy loolu noonu. Mu ñëwaat jàmm gën, Billy Boy bi gën a yaatu. Sama xarit, sama zee, xam nga. Jàpp si mu dem daal.
Nga ñëw jàmm gën mu gën a yaatu. Nga adhéré école de Bosco Sow en quelle année?
Bosco Sow maa ngi fay adhéré, ma xool, yàggul ah. Su amee ay 2 ans defe naa ni. Si la yem.
2 ans.
2 ans xaw ma 3 Jàpp 3 ans.
2 ans jàpp 3 ans. Mbapat yi fan nga mbapatee?
Mbapat dëgg nag Géejawaay laa ko Mbapat.
Géejawaay nga mbapatee. Voilà, am na ci loo xam ne fekke naa ko, mais mën nga see dellu si parcours yi.
Waaw, mbapat moom macha Allah, soo xoolee mbapat laa gën a toj sax. Dëgg la nag. Am naa benn combat quoi.
Arène benn nga amagum.
Waaw, mais si mbapat dama see wane lu leer nañ, parce que damaa daan ba doyal.
Fan fan ak fan ak fan ak fan?
Bëri na Géejawaay ñi ma fa daan, sooy xool champion yu bëri. Bëri na ak ñoom.
Comme kan?
Xam nga booy bi bëree nii asib. Booy Boo wax asib.
Asib. Asib man bu
Bu écurie Balla Gaye.
Waaw.
Daan naa ko.
Fan?
Bëri na.
Fan la woon?
Terrain bokk jom.
Terrain boo ko jom nga ko daane. Asib.
Terrain Bokk jom, waaw.
Ak kan?
Ak benn booy Mam Ndong bi ñuy ba muy gën a të.
Maam Ndong man Ok, daan nga ko.
Mam Ndong bu Baxdaat. Combat boobu yow yaa ma photo quoi.
Bul sonal sa boobu, man kay damay laaj waaye xam na.
Ak benn booy bu ñu naan booy ñaa.
Te bien gars yi seetaan ñoo xamul, mais man xam na.
Bëri na quoi, ak booy bu ñu naan booy ñaa mi ngi nekk foofu tamit Baxdaat si biir. Kooku tamit bëri nañ tamit.
Bëre ngeen moom it, nu mu demee?
Non, maa daan. Benn booy daal bu ñu naan Baye Zal. Lamb jooju moo ñëw jaay ma fi rek. Xam nga rek. Comme mooy loolu instant boobu noonu, xam nga booy ma àndaloon ay élèves lañu. Yooyu noonu su guddee su timisee rek seen yaay danaan leen dem leen ñibbi.
Surtout.
Waaw yee, léegi ma ñëw si làmb ji, xam nga booy jaay ma prek foofu. Xam nga ma joxe làmb ji. Noonu la Waaw, noonu la demee, mais loolu daal après ba ma si jógee nag, après si laa xam ne laa commencé bëgg làmb.
Nga joxe làmb ji génne sarax.
Baye Sall moom tamit ñu ma gën a def mbër si la bokk.
Fii moom xam naa ne fii moom boo fi joxee làmb gaa yi si faay la.
Non, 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 non.
Jàmm gën moom xam naa ne bés boo fi génnee ne da ngay joxe làmb gaa yi si faay la, loolu moom leer na ma.
Looloo ma tax ma ñàkk sama combat passé.
Sa combat bi passé, sa premier combat dans l'arène, nga bëre ko ak Africa Pub.
Waaw.
Bu Parcelles écurie HLM.
Bu Parcelles, waaw.
Ku bëre woon grand combat bi?
Combat boobu fàttaliwu ma ko nag, mais si ñu daa mel Zé Baye Fall moo bëri spécial.
Nu mu demee?
Combat boobu Zé bi.
Yow sa combat.
Non, man damaa ñàkk.
Nu mu demee? Lan moo la xañ?
Non, combat boobu wax dëgg fa Yàlla, seexu naa soo bëggee dégg-dégg indi naa lépp.
Lépp, tout tout.
Lépp lu mbër
tout, parce que man mi la xamoon bi ngay nekk xale bu ndaw, bi nga sumee koo taxaw, gis naa ne xale màgg na.
Lépp lu mbër di indi. Combat boobu mag Zé ñoo ko bokk. Mi ngi ne du ma bàyyi ma fen.
Zé boobu la kiiwee waa ji, talonné waa ji.
Waaw, dañ doon jóge entraînement man ak moom. Ma yollee ko waat ci guddi gi dem entraînement. Barki Seydina Mohamed. Lépp lu mbër di indi si combat boobu, li ma amoon ak li ma lépp laa si def.
Bëgg am dara.
Du ragal moo ma xañ, du ñàkk doole, du ñàkk mystique.
Mais yow lan nga jàpp? Wala dam yee la woon teg teg yi?
Du dam yee sax de.
Lan la?
Man maa yàqamti.
Ok, voilà, man j'aime ça. Nit ku juum jàpp ne damaa juum, wax ne da nga juum, loolu man j'aime ça.
Combat boobu dama kaa waroon dem jëli, du woon lu may ñàkk, mais nag Yàlla mooy dogal.
Mais yow yaa juum. Non, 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 booy bu fi dugal ay Yàlla, yow yaa juum.
Non, man maa juum. Man maa ñëw wane ndax li ma bëre noonu.
Voilà. Yàkkamti.
Yàkkamti.
Jàpp ne waa ji da ngay ñëw.
Te loolu laa defoon sama xalaat.
Da nga ko waroon a faxas.
Wa billaahi.
10 ans rek xajal ma ma jàll.
Laaj leen ñoom ñi, su ma toogee ñoom lan laa ne, barke sëñ Bamba damay daan, te daf maa leeroon naññ naññ naññ.
Nga dem juum.
Ma dem juum, moo tax ba ma daanoo daf maa bett.
Ok, daanu nga jóge ci un an, gis ñu la nga dellu si waat. Au moins boo daanoo sax quelques mois plus tard nga signé retour.
Waaw, non, xam nga soo daanoo moom nga am ñoo xam ne dañoo topp sa ginnaaw. Ñoo xam ne jàmm gën dafa xat. Te dafa bëri mbër. Boo doona war nga mën a reculer, xool lan moo la daan lu ne, soo ñëwaatee nga wane lu leer. Xam nga du yoon may ñëw di amaat combat dem defet.
Non, non.
Loolu xalaatuma ko sama àdduna.
D'accord.
Su dee dama xaa nar a am, Yàlla na ma Yàlla ra yemale foofu.
Non, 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 bul ñaan loolu, bul ñaan loolu.
Comprendre nga? Mais soo jugee si loolu nag da ngay reculer waat, xool fi ngay teg sa tànk, xool bu baax xam yaay kan. Defet boobu daanaka defar na ma lu baree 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 bare.
D'accord, défaite bi.
Waaw, defar na ma lu baree baree.
Maanaam jàng nga ci lu bari.
Lu baree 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 bare bare, lu bari.
Défaite bi nga jóge.
Defet bi ma jógee jàng na ma si lu bari ba pare. Su ma demee bay bàyyi jour wiñ jógee làmb ji di ñëw.
Zé dafa am wax ju am solo bu ma wax. Su dee nii nga, su dee defet moo tax nga nar a bàyyi, nga nar a ba làmb, bàyyil, demal seeti leneen. Loolu moo ma def mbër ba Yàlla day yokk tey ma dem mu demee nii, te day gën a yokk incha Allah, lu si kanam la ñuy xam.
Te day gën a yokk.
Incha Allah.
Instant bi Baye Fall da nga leen ameel bor.
Bu baax, ay tafa xam nga amana.
Da nga leen ameel bor.
Waaw.
Bor bi da nga koy fay wala da nga koy maasaale?
Dama leen di fay.
Ah, da ngay fay bor bi.
Waaw, ñoom gars yi ñoom xam nañ ni sax bor bi foog ma fay.
Non, mais man xawma, damay laaj, bor bi da nga koy fay.
Dama leen koy fay, ndax jàmbaar yi chaque jour dañ ma koy wax. Fii ku fi ameel bor da nga koy fay.
Ku leen ameel bor da nga leen koy fay. Te yow da nga leen ameel bor.
Bu baax.
Te bor bi da nga koy fay.
Billaahi.